Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Tey ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag ñu ñëw fii ci arène nationale bi wala ci CNG bi pour présenter leen benn affiche bu nga xamante ne ci mois de juillet bi la war a am. Faye Production moo ko tëgg. Combat bu neex nag war a dox ci diggante Gabar Singh bi nga xamante ne xam ngeen ko bu baax a baax, nekk école de lutte Papa Kane. Ñu gëj koo gis nag mu bëri lool, waaye ay combat am njarndeem lay doon. Ñu boole ko ak ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Deme. Bi mu fi gëjee yàggul, Géejawaay la jóge woon, Géejawaay la duggaat, ndax ku ne xam na ni mu ngi mujjee bëri ak Jackson. Ahmed Deme war a ñëw signé retour am, ñu ñëw fii taxawal seen combat. Dama leen di nuyu, bàyyi leen ñu nuyu mbokk internet yëpp. Bu ko defee ku ci nekk ci ñoom ñaar wax naka nga fas yéene sóobu ci boobule combat. Faye Production moom moo ko tëgg. Gabar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi lay fay, di leen siyaar, di siyaar Sénégal yëpp. Waaw, du nuyu ñëpp. Waaw, du nuyu adversaire bi toog muy Ahmed Deme. Waaw, di wax ne lii combat la boo xam ne ma vraiment samay fans laa koy bëggale waatee. Parce que dañ ko yàqamti woon quoi, vraiment.
Combat bi.
Bu soobee Yàlla.
Dinañ ñëwaat.
Dama Waaw, incha Allah.
nga wax. Ahmed, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Waa ziar al, damay wax alhamdulilah. Bon, damay sant Yàlla d'abord, julli si yonent bi, gërëm suma ñaari waajur. Comme ni ma koy faral di waxee, di ñaanal suma yaay, suma sëriñ, yal na Yàlla guddal fanam. Sama pap fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jógee. Vraiment di am mbégte ah defar retour. Kon donc dama si kontaan bu baax, di nuyu nag champion bi Gaba. Vraiment namoon nan ko te xam naa ne incha Allah dinaa ko namanti ko incha Allah. Waaw, di nuyu nag sama supporter yëpp. Vraiment di leen wax na leen bon nan waajaat, amoon nan combat, ku ne gis na li si am. Kon donc incha Allah combat bi dina nekk combat buñ respecté, buñ fonk. Te buñ defaatee retour fii incha Allah dinañ xam ne gladiateur bi def na retour incha Allah.
Ok, yow waxal fii nga ne combat bi say fans dinañ ci kontaan. Lu tax ñu ci kontaan?
Waaw, parce que sama fans yi namoon nañ ma de.
Waaw.
Namoon nañ ma, namoon nañ samay bagaar, namoon nañ samay xam nga samay salañ salañ.
Waaw.
Waaw, dama leen koy indilaat incha Allah.
Mais fans yi bu ñu demee say bagaar ci Ahmed Deme mi lañ lay dugal.
Waaw, xam nga Ahmed Deme champion la.
Waaw.
Waaw, jóge na ci tolof tolof.
Waaw.
Mais champion la, looloo tax ma sawar pour bëre ak moom. Xam nga proposé nañ ma ku ne.
Waaw.
Non, man bu may bëree damay bëre ki nga xam ne boo ko déggee di nga xam ne kii champion la, def na lu nekk ci làmb.
Waaw.
Waaw, tolof tolof nag mënul ñaax. Fii àdduna la, ku nekk di nga am tolof tolof, mais champion la bu dëgg bu dëggu. Moo tax may sawar pour bëreek moom, respecté suma combat, respecté ko, xam nga, respecté tamit samay supporters incha Allah rabbi, waaw.
Say supporter laa la wax, ci Ahmed Deme mi nga leen fas yéene bëggal.
Bu soobee Yàlla dinaa leen bégalaat bu soobee Yàlla incha Allah rabbi.
Mais mënoon xool lu gën a nooy.
Non, man bëgguma lu nooy. Xam nga la problème mooy la gis nga su ma doon xool lu nooy, man sax gars yi xamee wuñ ma lu nooy, parce que sama combat ci luy baax la, amul ko bu sedd de.
Mais est-ce que bii dana mel noonu, xeex bi ñu doon xeex?
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Xoolal, gis nga ne la naa la wax benn affaire.
Waaw.
Bukki du bàyyi mëninam, boo bàyyee na nga daan rëbee rek da ngay sooy.
Non, man kay loolu Ahmed mii laa bëgg nga wax ko mu xam ko.
Ma ne bukki du bàyyi mëninam, boo bàyyee ni nga daan rëbee da ngay sooy.
Nee na bukki du bàyyi mën na tam day fay day bëggal ay supporter am.
Ah mais champion bi man na ma ñaanal jaam. Tolof tolof mooy lan? Tolof tolof kenn ñaanul Yàlla am ko. Di fayee ko say million, ah dem di entraîner, di nekk si jàmm, ñëw stade bi fa fecc ba mu neex, loolu lañ tuddee tolof tolof.
Xëy na daanu ko kay. Yow loo tuddee tolof tolof yow?
Non, maanaam
xam nga mbëri dañ koy faral di wax loolu, nañ ko jëlee teg ka ne loolu nit moom bu mu ñaanal boppam tolof tolof, ku xam lii tolof tolof. Non, waroo sax di ko wax.
Loo tuddee tolof tolof?
Non, maanaam waxee moo ko ci anam bi mu ko xalaatee. Maanaam ci bëre daanu maanaam.
Tolof tolof loolu nañ ko supprimer seen làmmañ yi.
Comprendre nga? Baatu tolof tolof dafa nekk baat bu doy waar.
Doy waar.
Voilà.
Waxal ci loolu.
Waa ñu waxee ma ko ci sens bi mu koy xalaatee. Man ci sens bi ma ko waxee, maanaam daanu.
Daanu.
Waaw, daanu bi mu daanu, man ci sens boobu laay waxee.
Mais dalaa jël pour rectifier wu.
Waaw, waaye nag dafa jóge ci caakiri jël cere.
Yooyu yëpp dafa neex.
Waaw.
Caakiri ak cere dara daax, mais dama ne incha Allah, retour de gladiateur, su ma defaatee retour dinañ xam ne gladiateur bi def na retour. Du ma booleeg dara ki wax.
Caakiri ak cere, luy différence bi?
Amul différence, neex lépp dafa neex, yooyu yëpp da nga koy dóor.
Te moom mi da nga ko dóor.
Déggoo li ma la, yàlla na nu Yàlla may fekke ak tal. Nee naa la retour de gladiateur incha Allah, maanaam warta ànd ak ay wax ju bëri. Comprendre nga? Samay wax jarul muy bëri si dara.
Ci combat bi.
Déggoo ma de, te incha Allah man maa xam li tax ma jëlaat combat bi.
Waaw, non, waxam du ci bari. Loolu wax na dëgg, parce que loo wax na nga ko def. Xam nga.
Waaw, waxal waxal te bàyyi ko.
Xam nga, loo wax na nga ko def, parce que bu fekkee da nga fi nar a nekk di wax loo xam ne doo ko def tamit, jarul nga koy wax quoi.
Moom kay li mu wax dana ko def. Mooy bëreeg yow bëre bu métti, xeex ak yow xeex bu métti.
Non, bëre, xoolal, bëre dina am, xeex dina am. Loolu moom bu dëggalee boppam taxaw, dina xeex, dina bëre. Loolu moom.
Su dëggalee boppam.
Waaw, bu dëggalee boppam taxaw.
Su dëggalul boppam nag?
Moom bu dëggalul boppam nag, moom mun na daw ba làmb ji jeex après par avertissement.
Laaj ko ba xam dina dëggal.
Waaw, mais bu dëggalee boppam moom dina xeex, dina bëre.
Laaj ko ba xam dina dëggal boppam.
Waaw, dama koy laaj ndax di nga dëggal sa bopp yow Ahmed Deme.
19 combat laa def. 19 combat. Ndax mas ngeen see gis sama benn combat bu ma nekkee di daw ban jox may avertissement? Amul mbër mu am maxaamam ma lay dawloo ba mu jësee avertissement. Mbër mu am maxaamam boobu amul. Mais dama ne la incha Allahu rabbi dina andi fulla ak fayda. Ku ma xam-xam ku ne du ma ñëw si ay ñàkk fayda wala ay caaxaan. Làmb du ma ko kafe, maanaam du ma si fontu. Yaa ngi dégg? Sama sortie bi passé nag, ku ne gis na nu mu demee. Ahmed Deme mësta bëree noonu mu demee noonu. Kon sant Yàlla, mënoon naa gën a ñaaw wala mu demee neneen nu gën a doy waar. Mais ku ne gis na combat bi muy ñu am lam-lam. Kon sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Anyway nag, tourné naa passe boobu, maa ngi si beneen passe. Te incha Allah mooy li ma la wax rek, retour de gladiateur bi non àndul ak wax ju bëri.
Mais yaa ngi bëre ku naqaree bëre.
Xam naa ko bu baax, champion la, ndaanaan la, xam naa ko bu baax a baax a baax. Ni ma ko xamee sax góoma ne moom xamee na ma noonu. Yàgg naa kaa suivre, du bëri combat bu yomb. Loolu daf may neex.
Jërëjëf. Léegi Faye, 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 waaw, Faye, Faye, bisimilah, jege sa loo ci yokk yow li mu waxoon nga ne da nga koy tontu. Xam na la de.
Waaw.
Yaa ngi bëre ku la xam.
Waaw, loolu daf may neex ndax Ahmed Deme dafa ne gladiateur.
Gladiateur.
Dafa ne.
Lan lan?
Ahmed Deme gladiateur.
Waaw.
Dafa ne day ñëw indi fulla ak fayda.
Waaw.
Kon amateurs yi, préparé leen combat bi waaye. Da ngeen namoon làmb, di ngeen gis làmb bu soobee Yàlla.
Metti.
Incha Allah rabbi.
Dina am xeex bu métti.
Lu mu laaj rek dañ koy def.
Jërëjëf. Kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax, Ibrahima Faye.
Si ñu mel nii de.
Ah.
Dama ay si ñu mel nii de. Poids lourd yi.
Waaw.
Noonu laa si ay, xam nga booy yu tuuti yi léeg-léeg xam nga da ngay waaru.
dañuy sob Dañuy sob booy yi, dañuy potaxloo yooyu.
Mais bi dee poids lourd yi pour ñu tëdd rek amul problème.
Ok. Ah, ay ci poids lourd.
Waaw, xam nga moom poids lourd la, moom jël na poids ba nekk poids lourd. Moom dafa jël poids, gisoo lex yi nu mu toll? Gisoo lex yi nu mu toll? Da ngay leer ne kii du Ahmed Deme naturel quoi.
Na kon naturel.
Non, kii gisoo lex yi xanaa.
Mais kuy dund dund gu neex.
Waaw.
Mais di say lex di nga changé bokk.
Di noppal.
Ah, naka mu nga am soxna su baax mu lay toppatoo. Non, di nga changé. Xanaa yow yaa ngi nii changé nga, da nga meloon ni yow sa lex yi daa meloon ni.
Man boo xamee gabar sin, boo xamee gabar sin, xam boo xamee gabar sin xam ko ci lex.
Toll woon nii de, est-ce que de récupération yu yàgg yi?
Xam ko ci lex.
Waaw, ak biir.
Biir.
Waaw.
Taat.
Mais xamal na ne sama lex yi.
Ku la xam xam la ci lan?
Lépp.
Nga ni ku la xam.
Sonn sa bopp, ku xam gabar sin xam ko ci lex.
Waaw.
Xam ko ci biir, xam ko ci taat, waaw.
Wooy.
Xamee nan la ka déggoo man xanaa.
Wuy sama ndey.
Dama ne la.
Man moom créé wu ma sama bopp.
Dama ne la.
Nga ni.
Man damaa judduwaale, créé wu ma sama bopp.
Waaw, ñun nag dañoo créé suñu bopp.
Jërëjëf. Léegi loolu lépp dinañ ci ñëwaat. Faye, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare. Ak lan ngay wax mbokk internet yi ci combat bu am solo bi nga xamante ni moom nga leen nar a andil mois de juillet?
Lamine, maa ngi lay fay nuyu, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu amateurs yi ak amatrices yi, di kontaan bu baax ak ànd ak mbégte gannaaw bi ñu jàkkaarloo askanu Sénégal. Li fierté bu mag la ci man. Wax dëgg Yàlla, li ñu naan ku liggéey fayeeku.
Xool caméra, waaw.
Ñu ñaan ku liggéey fayeeku. Aduna boo ci nekkee da ngay gëm sa bopp rek liggéey. Tey xëy na liggéey boobu ñu liggéey moo ñu fay li bés bi nga xam ne tey vraiment fierté la ci banlieue bi. Ñuy woo nag mbokk amateur yëpp ak amatrices yi. Bi ma déggee Gabar wax, dégg Ahmed Dem wax, dama kontaan kontaan mi ko parce que ni ñu waxtaanee fair play la. La ñu commencé waxtaan bi. Ni ñu ko commencé nii yal nañ ko àggalee noonu ba ca làmb ja. Parce que fayda di nitu jàmm, nitu jàmm laa. Kon donc amateurs yi ak supporters yi yëpp ñoom laay njëkk woo ci fair play. Parce que bés bi day bés bu mag boo xamante ne dama ci ànd ak ay kilifa. Mu journée boo xamante ne drapeau Benno Bokk Yaakaar la, département bu Kër Massar. Combat bi noonu lañ ko tuddee. Ñu tuddee ko ay kilifa. Wax dëgg Yàlla ñu si woo ñëpp, di ci woo amateurs yi mois de juillet.
Incha Allah.
Incha Allah si kattan suñu borom. 29 juin lañ ko bëggoon, Yàlla antalu ko. Donc nag ñu ngi ci biir CNG bi di négocier date bi. Dugal nañ date bi nga xam ne soxla nañ ko. Ñu ngi waxtaan ak ñoom. Bu ñu génnee fi du ñàkk mën naa am fii ak suba gannaaw suba date bi ñu soxla dinañ ko valider, ñu jox ñu ko incha Allah ci kattan suñu borom.
Incha Allah rabbi. Mbapat nga jógee ba fii arène bi, macha Allah, lan mooy secret bi ba yoon bi gaaw? Macha Allah, yàlla na gën a gaaw.
Waaw Lamine, yow xam nga ma fi ma tàmbalee 2019, defe naa du ma ne sax defe naa yaa ma njëkk a filmé ak Nabou yaa daan sama mbapat bi terrain manko si caserne bu Géejawaay bi may raam. Mu metti lool. Yoon bi metti lool, ma sëgg gumba lu ne ma dégg ko. Gëm sama bopp, jóge fa dem Thiès tëgg frappe. Gis lu ne muñ. Jóge fa 12 décembre dem Iba Mar tëgg muñ. Mais ku bëgg dara doo xaddi. Te ñàkk xaddi boobu tey moo indi lii. Dañuy ñaan nag ñu commencé ko jeexal ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Lii ñëw moo dàq.
Incha Allah.
Parce que comme dama ñëw fekk fi làmb, suñu mbokk promoteur ñu leen di nuyu, di leen passé, di leen nuyu bu baax. Ñu liggéey fi lu rëy ci làmb, ma leen ci félicité. Man ma ñëw am sama ambition, am lu ma gëm, am loo xamante ne nee naa fii laa yóbbu ci làmb. Osé sama bopp ne je suis le futur promoteur de l'Afrique et je serai incha Allah.
Incha Allah.
Tey lii tey moo ñëw indi lii.
Yàlla yàlla moo.
Combat bi ku ko gis fay bu duggee ci làmb ba léegi saa bu tëggee tëgg lu gën a supérieur.
Waaw.
Yàlla la.
Yàlla la, macha Allah, loolu am na solo, yàlla yàlla mottali. Looy tàggatoo?
Waaw, di nuyu ñëpp, di ñaanal su may waajur, yàlla na leen Yàlla bàyyi suñu kanam.
Amiin incha Allah.
Ci barki yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaanal suma bàjjan, yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan.
Amiin.
Bàyyi ko suñu kanam. Waaw, di ñaanal tamit suma adversaire mu am wér, di ñaanal promoteur bi mu am wér, di ñaanal journaliste yëpp bés boobu bu kenn feebar, bu kenn manqué. Yàlla na ñëpp teewee.
Amiin incha Allah.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.